Gis seen i jaar-jaar, seen dund, wala boog am ñu dem weer ko fa ci anam yoo xam du seen coobare ñoom. Amadou Bamba Top, sëñ Bamba, maa ngi lay ziar. Yow spécialiste nga ci wàllu cybercriminalité, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar, sëñ Assane, di ziar ñi nekk si plateau bi ak di ziar ñi ngi seetaan ñëpp.
Voilà, Amadou Bamba Thiam. Aliou Top également, moom it di yëngu ci wàllu internet gi, association la yor bu ay journalistes yuy liggéey ci presse bi, presse en ligne. Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu également ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, nekk fii ci biir réew mi ak biti réew.
Aha, Momar, ñu commencé ak yow. Yàqu-yàqu yi ak li ñëpp di jàmbat ci internet bi, vraiment sutura amatul ci réew mi, xaawi nañ war ma yëpp. Ah, da ngay gis sax kilifa ñu waxee mbiram, am ñu profité ci suuf def ci yoo xamante ni ñaawteef yu jéggi dayoo. Loolu yàqu-yàqu, est-ce que lu ñu prévoir woon la, wala ndax ñun dañoo jëfandikoo loo xam ni daal daf ñu ëpp doole?
Waaw, daanaka xam nga, bu fekkee ni da ngaa jëfandikoo lu la ëpp doole, noonu laa ko mën a jàppee. Ndax xam nga ni tàng bu njëkk ba téléphone, booy xool bi ñu nekkee ci ay première génération, deuxième génération, peut-être message nga doon mën a def ak woote téléphone, maanaam mobile. Léegi dem nañ ba kër goo dugg am nañ smartphone, waxuma téléphone mais téléphone bu xarala, boo xam ne day dugg internet. Te téléphone yooyu balaa ñoo dox normal sax dugg internet, ndax am na sax ay réglages yoo xam ne pour mu nga mun koo régler di dugg internet. Kon léegi dem nañ ba ñëpp a jokkoo, ñi jàng tubaab, ñi jàng tubaab, ñëpp léegi dañoo jokkoo ci li nga xamante ni bi moom mooy li communication yi jëm ci li ñuy wax internet. Boo koy xool nag, daf ci bari ñu bari ñoo xam ni dañoo am li ñuy wax irresponsabilité, ndax nga làqatu ci sa ginnaaw clavier saaga ab sëriñ wala saaga koo xam ne ku ñu bari bëgg la, andi nga fitna, jógal nga fitna. Boo xoolee réew yu bari yu ko tas ci yu mel noonu, yoo xam ne information yu tasaaroo, xam ngeen li xewoon ci dëkk bi nga xamante ne bii rajo Mille Collines moo indi woon jéye ja. Kon lu mel noonu, il faut que ñu xool nuñ koy gérer. Ñaari yëf moo ci nekk: il faut que nit ñi ñu gën a yaru, maanaam gën a respecter seen bopp. Xam nga, booy xool sax léegi sax tane na, mais bu njëkk bi ñuy doog a indi fii ay wax sa xalaat, nit ñi dañ daan saaga sax directement. Léegi dem nañ ba am na sax koo xam ne bu la wéy dalay wax ne fexeel ba bul wax lu ñu la xeebee. Waaw, xam nga kon yar gi nit ñi di yar seen bopp mi ngi dépendre ci ndax am nañ ku leen surveiller ala amul surveiller. Ndax jàpp nañ ne ku làqatu sa ginnaaw clavier mun ngaa wax lu la neex te dara du la ci fekk. Te loolu nekkut, ndax même boo làqatoo sa ginnaaw clavier mun nañ laa tracer ba xam foo nekk. Kooku benn la. Ñaareel ba, dafa am ñoo xam ne ñooy def seen liggéey, muy journaliste yi, te ñoom ñooy ubbi commentaire yi, te ñoom ñoo defut seen liggéey normal. Parce que bu fekkee nit saaga na, mun ngaa def ba nga xam ne commentaire du génn lu may yow nga xool ko ba pare, wala kenn ci ñi nga xam ne ñoom nga jël, maanaam administrateur bi xam ne day xool su commentaire ñëwee mu xool ko, bu dee lu teggine la mu bàyyi ko mu jàll, bu dee loo xam ne tegginewul la mu dindi ko. Bu fekkee tam nit saaga nañ ba peut-être parce que deful loolu, maanaam journal ba nga xam ne moo nekk internet deful loolu ba saaga bi génn, ñoom ci seen bopp war nañ ko mën a dindi. Mais li ci garaaw mooy da ngay gis am na sax ñoo xam ne dañuy dugal yenn articles yi pour ñu saaga kooku. C'est-à-dire dafa am ay yu bari yu jaxasoo ci biir yoo xam ne yenn yi nit ñi ñoo koy def exprès. Da ngay créer benn, fexe benn article boo xam ne boo ko dugalee leer na ne dañuy saaga, nga dugal ko pour ñu saaga, nga wax dara ci saa neex pour que ñi nga xam ne loolu kii na ñu attaqué, et cetera. Am na ñoo xam ne dañuy organiser sax loolu pour yàq deri nit. Kon dañ toll ci situation boo xam ne il faut que première ñi nga xam ne ñoo gën a am responsabilité ci mbir mi mooy ñi yore site yi.
Ah, très bien. D'ailleurs kenn ci ñooñu mu ngi fi, Momar.
Su ko defee
rapidement ñu laaj ko kàddoom. Aliou, déjà vous êtes interpellé, yéen ñi nga xam ne yéen ay journalistes yi presse en ligne, lan ngay tontu foofu, Aliou?
Alors dina wax ci benn côté, dina am na fu may koy rejoindre, mais ci beneen côté aussi dina am fu nga xamante ni du ma ci ànd ak moom. Mooy que ni ci article yi bëri na loolu. D'ailleurs moo tax ñun ñu créer suñu association, ndax léegi Sénégal nañu wax ne ñaari association presse en ligne moo fi am. Parce que remarque boobu la ñu def, dafa am ñu nga xamante ni dafa tuñu journalisme, mais dafa ñëw nekk business. C'est-à-dire je te fais un article, dama lay defal article, moyennant nga jox ma dara. Su ma defalul benn article, dinaa la harceler, menacer la ak site bi ma yor.
Pour que nga mën a ma tuufal dara pour ñu mën a def article bi. À la limite, yenn saa yi ñooñu dañuy def sax yenn commentaire yi lii, mais loolu dama ne ñi nga xamante ni amuñu benn responsabilité ci li ñuy liggéey la. Donc ñooñu bi ñu jàngee aussi dañu fàtte lan mooy éthique ak déontologie. Léegi même au-delà de éthique ak déontologie, am na lu nga xamante ni moral la. Am na ñun lu ñu yaree, Sénégal la ñu juddoo, fi la ñu yaroo, am na lu ñu xam. Mais bu dee côté modération forum yi, loolu je pense que ni parfois bu dee da nga jàng journalisme, mënoo yegg ba foofu parce que c'est vraiment technique. Donc il faut que technicien bi wala webmaster bi nga xam ne moom mooy defar site bi mooy mën a programmer yooyu. Parfois ñun il nous arrive moo yu ñu gis ne xam ne yii day déranger, dañu koy dugal ci fi partie bi nga xam ne day censurer moo yooyu ci site bi. Boo ko fa dugalatee du ko lii. Mais loolu bés bu ne ngay gis moo bu bees. Xam nga orthographe wolof internet ba léegi am na ñu nga xamante ni daf ko ci rëcc ndonte ñoom ñu ngi ci. Mais loolu technicien bi moo ci mën di prévoir. En attendant que ñu ko gën a xuus si waxtaan.
Yaa ngi wax éthique ak déontologie, mais est-ce que ci seen personnel yi, yéen ñi nga xam ne yéenay yëngu ci wàllu presse bi, d'ailleurs j'en profite ma gërëm bu baax Ismaël Camara, xam naa ne ñàkkul nga xam ko wala Bamba, ndax dafa yëngu moom it, mooy borom @RFM ci wàllu nouvelle technologie, moom lañ ko dénk rajo Futurs Médias, moo réalisé émission bi. Ismaïla, maa ngi lay gërëm. Mais est-ce que seen personnel yéen dina am ay journalistes? Est-ce que du am ñu ci rax ñoo xam ni wax dëgg yàlla, ñu baal ma rek su ma ko sañee wax, xamuñu dara ci métier mi?
Waaw, bu dee nag comme ñun ni ñu ko defee, xam nga presse en ligne, site boo gis bu ne entreprise moo ko yor. Entreprise boobu noonu dafa dem wuti lépp lu nga xamante ni moom la soxla pour mën a nekk entreprise buy yor presse. Ci biir loolu, xam nga mënoo def aussi journal, am journal tey yoroo journaliste. Parce que ci mbindin mi ni ngay arranger information yi et cetera et cetera, il faut nga doon journaliste pour nga mën ko def. Il peut arriver nag benn moment nga am ko nga xamante ni day def contribution wala muy def par exemple ce qu'on appelle ay yenn contribution yi, effectivement moom lay def. Léegi kooku da lay envoyer contribution. Information aussi bu comme ni ñu koy waxee tout à l'heure, day jógee fu ne ci àdduna. Da ngay ki jot mail ñu ne la lii am na, lii am na, lii am na. Xam nga comme mënuñu nekk fépp tout le temps.
Mais est-ce qu'il y a une rédaction en bonne et due forme bu mën a segg xibaar yi?
Bien sûr que oui. Ñun enfin li may wax mooy li nga xamante ni moo ñu concerne ñun. D'ailleurs suñu association, c'est ça, c'est-à-dire boo ñëwee bëgg a bokk, dafa am ay conditions yu ñu lay tegal ne la lii ak lii ak lii ak lii, soo ko wàccoowee mën nga ñëw dugg ci association bi. C'est-à-dire yàqu-yàqu yooyu tax tey ñu def débat bi. Loolu ñun moom la ñu bëgg a xeex, moo tax ñu teg ci suñu association. Bëri na yu nga xamante ni peut-être mënoon nañ ko wax ci ay articles yu amoon ci internet, après tëb nekkatul ci internet. Te pourtant ay xibaar la woon yu ñu génne, ñëpp xam nañu ne xibaar yi yu wét te wóor la. Mais lu tax mu tëb? C'est parce que am na koo xamante ni xibaar bi arrangé wu ko. Ki ko dugaloon am na lu mu ko
Donc il y a de la manipulation ni muy amee fépp quoi.
Bien sûr.
Très bien.
Loolu.
Jërëjëf, jërëjëf Aliou. Ma ñëw ci sëñ Bamba Sanex, comme ci kër gi la bokk moom. Sëñ Bamba, yow maa ngi wax sànq sa spécialité, mais d'abord naka nga dundee lii di xaw a niróo loo xam ne une situation incontrôlable, dafa mel ni yëf yi daf ñu rëcc daal.
Waaw, situation bi xew, mën nañ ne c'est incontrôlable, ndaxte li ci xew mooy internet bi ñu koy créé, kii moo taxoon ñu créé ko, nit ñi di mën a jokkoo, di mën a liggéey mu gën a gaaw, échanger ay photo, mooy yi ngay gis vidéo yeeg article yeeg yooyu. Waaye bi mu demee ba ci biir, nit ñi dañ ciy gis beneen xeetu liggéey. Moom la ñuy woowee cybercriminalité, nga xam ne nit ñi léegi dañ ciy jëfandikoo ngir def ay ñaawteef. Bu ñu bëggee dellu si li nga doon wax léegi, li si ëpp responsabilité dafa partagé. Ndaxte boo ko méngalee ak presse classique, nga xam ne nit day am journalam, am directeur de publication, am ay journalistes. Est-ce que loolu am na ci presse en ligne? Ndaxte gis naa ne ñu bëree bëri dañuy jël benn site rek tuddee ko xibaarusénégal.com, jël benn xale ne ko léegi yow yaay sama webmaster, léegi saa su nekk dama lay yónnee ay article rek nga may dugalal. Léegi xale boobu nga xam ne mooy dugal, webmaster boobu di dugal information yi, est-ce que moom liggéeyam rek la war a yem? Ndaxte moom li nga ko wax rek lay def. Waaye am na yeneen jumtukaay yoo xam war nañ ko jël, ndaxte boo seetee dëkk yu bëri yu mel ni États-Unis, boo dugalee benn commentaire si benn site du feeñ. Administrateur site bi, waxuma ki koy def, ndax technicien moom du lire. Lu ñu ko jox da koy dugal. Ki nga xam ne moo koy jox information bi, kooku moom mooy jot kii bi, commentaire bi. Léegi su jotee daal di xool ndax aw na yoon wala awul. Bu awee yoon mu activé ko, su awulee yoon mu désactivé ko. Loolu nag dafay laaj investissement. Ndaxte am na ay jumtukaay yoo xam ne mën na nekk, waaye loolu moom lu mën a nekk la. Waaye li si ëpp mooy éthique ak déontologie. Beneen bi mooy def ay moyens techniques yoo xam ne mooy résoudre problème bi.
Dina mën a segg yëf yi.
Segg yëf yi.
Xanaa dafa am koom ci mbir mi, c'est-à-dire que nombre de fois yu gars yi di dugg rek, koom bi yokk wala?
Waaw, xam nga dégg nga ñu naan site bi Mooy site bi ñu gën a visité ci Afrique wala Sénégal wala ci monde bi. Am na ay compagnie yoo xam ne du ma tudd seen tur, ñoom lépp looy gën am seen visiteur ñu lay fay xaalis. Comme ni ngay ñëwee, clic boo am rek dañ la ci fay xaalis, ndaxte clic boobu nag moom la gars yi di exploité ba nga xam ne xaalis bi mooy jiital déontologie bi ak éthique bi. Ba tax na lépp loo xam ne mën nañ ko def pour attirer ay internautes rek, dañ koy attirer. Boo seetee ñu bëri, site yu bëree bëri dañu njëkkante pour génne information. Dara day am, ku nekk di yàkkam ci ne maa ko njëkk a génnee, ndaxte boo ko njëkkee génnee, ku nekk day woo moromam ne la ah, liiral information bi si tel site, wala yónnee la link bi wala lien bi, après nga cliquer si. Donc waaye lépp day laaj régulation ak déontologie.
Mënu cee ñàkk justement, régulation boobu mënul ñàkk, parce que sinon aussi day doon banditisme. Ni ñuy agressé nit ci mbedd mi, noonu la ñu mën a agressé nit ci këram jaare ko ci internet.
Waaw, te loolu tamit kenn mucc si. Loolu laa wax ne Sénégal, Yàlla bindu fi koo xam ne dinañ teg sa photo si internet te du wax si yow lu bon. Amu fi. Képp koo xam ne sa photo mi ngi si internet bi rek, nit ñi dinañ ci wax lu bon. Léegi nag ni ñu koy gérer mooy problème.
Très bien. Ci la yenn noonu yi sax di profité. Boo dugaloon Sanex léegi fan si ne waaw, mais da nga ci dégg koo xam ni ab dëkkandoo la woon. Sëñ Gueye, ci yow en tant que célébrité, ku siiw, naka ngay dundee d'abord de façon générale, nu ngeen di dundee li xew ci internet gi? Parce que gars yi foog naa ni tey jii boo tuddee koo xam ne xëy na koñ ba mu dëkk rek la ñu xam, mais bu dee ku siiw quand même, xëy na ça vend bien, dafay jaay.
Waaw, man sama gis-gis ci loolu mooy dafa metti, metti na. Te ni mu mettee ci ñun ñi siiw ñi, noonu la mettee ci ñëpp ah. Waaw, mu doon ñetti yëf rek ci kilifa gi ni mu ko waxee. Ku xamul bawoo lu yàqu yow. Dañoo dugg ci lu ñu ëpp doole, ci lu ñu maîtriser wul. Te nit ki boo duggee ci lu maîtriser wul rek, daf lay daal di ëpp doole. Beneen bi ci wàllu yar gi la. Làq yaay saaga yaayu jàmbur, làq baay saaga baayu jàmbur, làq sër xës sërub jàmbur, mu dem ci reewande. Ah, beneen bi, ñu baal ma, dafay dem ci alal. Alal, ah. Ñu war a saytu nag alal gi ñuy dundale sunu njaboot ak di ko def sunu biir njaboot, ñu fexe mu law, mu lew.
Mu lew.
Ah, ndax bëgg naa bëgg ay clic, parce que loo gën a cliquer, loo gën a visiter site bi, xaalis bi di gën a bëri. Ñun dañuy jël suñuy pièce théâtrale di ko dugal ci internet yi, dañuy jël suñu ay nangam di ko dugal ci internet bi, mais da ngay gis ni lu nit ñi di gën a cliquer ci loolu rek, ah, ñu di ay YouTube, ay ñeneen ñi di la gën a fay. Ah, mais na doon rek loo xam ni boo demee ba ñuy bay bind ci nit ki, parce que xam nga ñun nit dafa dañ kumpa, te ñoom dañu mën article. Waaw, yéen.
Surtout titre yi.
Waaw, dañoo mën titré. Bu ñu titré yi, boo xoolee rek faw nga bës. Ah, après nag léegi dafa des ci ki nga xam ne dafa tëdd këram, amul lu mu baale jee, wala amul dépense suba, wala amul kii, wala tàng xolam tàng na. Dafa des nag ci kooku nan lay téye téléphone am ak nan la xolam di réagir boobu moment pour mu wax la lu bon. Mais ñun moom niñ koy dundee, man moom dama ko ragal. En tant qu'artiste dama koy taw, dama ko ragal, parce que lu mën a yàq sa àdduna la tout de suite. Tout de suite léegi mu yàq sa àdduna, loo xam ni sa njaboot dootuñu doy na waar daal. Waaw, metti na ci ñun.
Merci Sadel. Momar, ci wàllu régulation bi sànq, vraiment moo doon sax xëy na ñaareelu xaaju waxtaan wi, mais mënut a ñàkk quand même. Je sais que ne xëy na état bi am na nu mu ciy taxawee pour ci wàllu surveillance, parce que loo gis rek état mu ngi koy may gët, mais lii quand même c'est sérieux, war nañ cee jóg, surtout jamono yi nga xam ni ci contexte terrorisme, ca dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Régulation ak yoonal mënut a ñàkk.
Waaw, régulation mënut a ñàkk. Xam nga am na benn gendarme bu tudd Autorité de régulation des télécommunications et des postes. Mais am na tamit li nga xam ne mooy li ñuy wax droit commun, parce que saaga dañ koy tere. Boo saagaa nit ci organe buñ bind, da lay porter plainte pour diffamation. Boo saagaa nit ci internet, léegi loi bi considéré na internet comme organe de diffusion comme yeneen yi nga xam ne da lay mun a topp moom tam exactement comme noonu. Dama bëggoon rek peut-être balaa maa dugg ci loolu bu baax rek ma tontu kii professionnel bi, parce que dafa wax dara ne loolu journaliste mënu ko, technicien moo ko mën. Mais xam nga ci condition yi nga war a créer site, war ngaa am webmaster boo xam ne mën na gérer site bi. Wax naa ko léegi, Top wax na ko, commentaire bi. Ce n'est pas obligatoire. Xam nga mun ngaa defar site boo xam ne amul commentaire. Mun ngaa bloquer commentaire yi ba nga xam ne commentaire du am, kenn du bloquer, kenn du commenter. Maanaam boo dugalee article bi du am commentaire.
Mën nga administrer commentaire yi ba nga xam ne ku commentaire, commentaire bi day dem directement ci boîte ki nga xam ne moom nga ko sant ne ko xoolal ma commentaire yi. Mais bu fekkee da nga ko bëgg a def de manière automatisée, du sotti, parce que boo waxoon benn baat boo xam ne, par exemple, mettons nga ne con, CON lañ koy bindee. Léegi waa ji dafay jël benn astérix taf ko ci C bi. Bu ko defee ordinateur dootul gis con, astérix CON lay gis, donc du ko mun a gisati. Boo ko bindee yokk ci beneen caractère wala kii ko def ko espace wala dara, dootoo ko gis. Donc soo ko bëggee def automatique, doo ci génn. Su ko bindee olof, su bindee olof saaga boo xam ne niñ koy bindee ci olof mën na varier. Parce que boo doon bind bëllëb rek sax, bëllëb, exemple bëllëb, turu bëllëb, mun nga bind BE I tréma ci kaw, noonu lañ koy bindee ci olof. Comme mun nga bind BEU, comme mun nga bind BE. Donc façon bindin yi nga xam ne moom lañ mën a bind wax ji bari na ba nga xam ne mënoo koo def de manière automatisée. Kon li nga xam ne moo ci nekk mooy ki nga xam ne mooy def site, pour bañ a porter atteinte au droit de la personne, dafa war a def deux choses: soit moom mu am administrateur boo xam ne kii bu ñëw mu xool ko, su ko valider mu doog a jàll, wala mu ne comme man awma temps boobu wala awma personnel boobu, ma éliminer commentaire bi. Su éliminer commentaire ko, kenn du commenter, dinañ lire, dinañ am information. Mais bari na ci ñoo xam ne dañoo yore ay site, ñoom ñooy bëgg commentaire yi am. Parce que saaga yooyu, da ngay gis ku tëb rek saaga benn sëriñ te affaire bi bokkul ak article bi sax dara. Su ko defee ñeneen ñi jóg, wala ku jóg saaga benn séeréer wala benn xeet wala dara, ñooñu jógaat encore, mu nekk débat pour ñu am ay nombre de clics. Loolu c'est fait à dessein et c'est criminel. C'est réprimé par la par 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 parce que complicité la d'insulte ak yu mel noonu. Beneen bi mooy boo xoolee li nga xam ne moom mooy site internet yi, même fi mu ne nii am na yeneen façon yi ñu génnee. Xam nga loolu mooy article boo xam ne koo xam ne dañoo génne article pour nit ñi commentaire ci. Bari na sax site yoo xam ne léegi bindatuñ article, article jàmbur yi la ñuy copier di ko teg. Am na sax ñenn ñoo xam ne ci ñi bokk ci yenn association journalistes yi dañuy sax commencé woon doon tere naan bu kenn jëlaat sama article di ko teg. Mais léegi génnee nañ leneen, génnee nañ ay vidéo yoo xam ne dañuy yore ay caméra yoo xam ne ay caméra d'action la, takk ko seen dënn wala seen bopp, di def ay njaaxum yu garaaw, di ko teg vidéo pour que vidéo bi bari ay vues. Di nga ci gis ñoo xam ne dañu ñëw fekk kenn mu toog, ñu pes ko, ñu ngi filmer de. Wala ñu fekk benn waay bu yore journalam di lire, ñu taal ko. Indi ci kii bi loo xam ne yu garaaw la, ay dégâts yu garaaw la ñuy def. Dugal vidéo bi. Vidéo bi bu duggee di am ay vues yu bari, xaalis lañ ciy ut. Kon léegi appât du gain bi tax na ba am na ay façon yu bari yoo xam ne ñu ngi koy def. Mais am na yu gën a garaaw.
Maintenant dina baax ñu leeral aussi ne lépp du responsabilité journaliste yi presse en ligne bi, parce que réseaux sociaux yaa ngi fi, Facebook bi également.
Waaw, non, yi ma la mujjee wax nii ci réseaux sociaux yi lay gën a jaar. Ak ci li nga xam ne moom mooy.
Yëf yi dafa bari ay buntu quoi.
Dafa bari ay buntu.
Vraiment buntu yi moo bari.
Mais bunt yi nga xam ne moo gën a garaaw mooy buntu saaga yi ñuy saaga nit ñi. Di leen te loolu ci site yi nga xam ne dañuy wax ne comme site d'information lañ. Ndax tey jii ku jóg rek créer na site, def ay kii, bàyyi commentaire. Yow sax da ngay commentaire saaga benn saaga bu fort, keneen ñëw saaga, keneen ñëw saaga, pour que nga bari ay visite. Alors donc loolu yëpp c'est réprimé, te Sénégal jël na ay dispositions yoo xam ne depuis 2008 am na un certain nombre de dispositions réglementaires yoo xam ne jël nañ ko pour la protection donc de la vie privée, pour la protection des données à caractère personnel, lutte contre la cybercriminalité ak yooyu yëpp. Am na ay textes de loi yoo xam ne jël nañ ko boole ak li fi nekkoon léegi.
Bu weesoo textes yi, fuñ ci toll? Man ay textes laay bañ a dégg Sénégal.
Alors
ci wàllu jëf yi, fan lañ ci toll?
Ci wàllu jëf yi, lenn la: nit kuñ saaga, moo xam ci journal, moo xam ci mbedd am ay témoins, moo xam ci internet, yoon may na yàgg na nga mun a porter plainte. Waaw, pour injure wala pour diffamation wala lu lépp loo xam ni lu jëm ci loolu la. Ka nga xam ne moo ko def, ba mu koy def, fa muy jaar ci internet mën nañ koo tracer ba xam kan la. Su ko defee ñi laqatu ci seen clavier yi, ñu ci bari seen compréhension dafa soriwul, dañ jàpp ne soo laqatoo ci clavier, bindoo sa tur, nga bind ne Modou Faye te yaa ngi tudd Moussa. Jàpp nga ne xaj na duñ la mën a gis, mais mën nañ laa jàpp.
Buñ ko toppee gis la, comme ni ñuy def ci téléphone bi.
Kon waaw, donc kon nañ xam tam loolu. Mais boo ko xoolee, Ñi gën a bari ci ñu koy def dañ jàpp ne duñ leen duñ mënuñ leen a
Parce que sentiruñ ne am na ak rëbbaate aussi. Xam nga buñ sentiroon benn contrôle permanent.
Exactement.
Dina loolu.
Waaw, mais daal ak freiner loolu nu mu gën a gaawee. Journal nga, am nga site en te yow mënoo gérer commentaire yi, arrêté commentaire yi, coow li jeex. Suñ ko defoon tey jii, tey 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 tey, bu subaa dootuñ saaga kenn. Ndax saaga bi, journal ba ubbi commentaire bi mooy tax commentaire saaga ba mun a feeñ.
Bamba, ci wàllu cybercriminalité bi, est-ce que am nañu ay moyens? Ma fàttali ni mën nañ jokkoo ak police, ndax xam nga administration moom dafa laaj ay procédure moo yeggul ci suñuy yëngu. Il fallait que ñoom ñu am ndigal gi, mais yow comme foofu xarañ nga ci, est-ce que état bi am na ay tontu ci wàllu woowu, maanaam loo xamante ni ay réplique la concernant ces criminels entre guillemets?
Waaw, loolu am na. Ngir bëggoon leeral tuuti rek li Omar wax léegi. Xam nga internet, anonymat bi nga xam ne moom lay permettre dina tax jàpp ñooñu lu mën a nekk la. Waaye léegi jamono bi ñu nekk nii, mën nga nekk France, benn site boo xam ne États-Unis lañ ko héberger, yow nga nekk Chine di def ses commentaires ci loo xam ne Sénégal la jëm. Ñett yooyu benn Sénégal amu ci benn dogal. Site bi France li ki nga nekk, ki koy def France la rek, ki koy héberger nekk Amérique, ki nekk di tàppe kii nekk Chine, mbir yi nekk Sénégal. Léegi bu fekkee mbiru Sénégal rek la ñu nekk, nga xam ne site bi Sénégal la nekk, journal bi Sénégal la nekk, kii ñu doon Sénégal la nekk, loolu dina mën a yomb noonu. Waaye bu fekkee dafa tasaaroo si àdduna bi, du yombee noonu. Léegi yi nga xam ne moo fi am mooy benn bi mooy si Omar wax na ko léegi, mooy loi sur la cybercriminalité. Moom 2008 lañ ko voté. Te loi boobu prévoir na yi nga xam ne moom lañ fi wax yépp. Te bu dee wàllu kii tamit, bu dee répression, police am na brigade bu ñuy woowee brigade de lutte contre la cybercriminalité, boo xam ne ci division des investigations criminelles la bokk. Ba nga xam ne képp koo xam ne am nga jafe-jafe si yu jëm ci cybercriminalité, mën nga dem porter plainte, ñu topp ko. Gendarmerie tamit, section de recherche, mën nga fa dem ngir def ko.
Maintenant, est-ce que am nay contrôle, c'est-à-dire au lieu d'attendre qu'il y ait des victimes pour vraiment réagir, est-ce que am na contrôle, benn bët boo xam ne de façon permanente mu ngi tegu ci jëf ju bon jooju di am ci réew mi pour ñu dakkal ko?
Léegi mbir mi yombewul noonu. Ndaxte ki nga xam ne, ndaxte pour ngir def njaawteef ci internet yomb na. Clavier rek nga soxla ak internet. Te mën nga nekk fu la neex ci àdduna bi, am clavier, am internet. Mbir bu fekkoon nit ki lay saaga da nga ko xam, nga xam fi mu nekk, xam fi mu koy defee ak ni mu koy defee yëpp, dina yomb, waaye yombewul noonu. Ba tax na léegi soo bëggoon déglu tamit li nga xam ne boo seetee Facebook am na lu ëpp 1,5 milliard d'utilisateurs. Xam ne ku ci nekk bis bu nekk ñu ngi échanger ay photo, échanger ay vidéo. Loolu yu tey boolewuma ci YouTube. Boo bëggoon nit ku nekk lépp lu mu def ci internet bi rek nga kii ko, kon daanaka di nga mi ngi mel ni nga bëgg koñ bu nekk rek nga am fa benn policier.
Du mën a ne.
Mënta nekk ci àdduna bi. Léegi li nga mën def mooy créer ay conditions yoo xam ne mooy loi bi benn la si ak ñi nga xam ne bu fekkee nekk nañ, am nañ problème yooyu, ñu lijjanti leen. Waaye li gën a jafe ci mbir yi mooy nit ñi duñu signaler problème yooyu. Ñun ñooy toog di wax di de saaga, waaye ki nga xam moom lañu saaga, lu si bëree bëri bëri du dem porter plainte. Bu ko ñëpp doon def, nga xam ne képp koo xam ne sàcc nañ sa photo, ku mel ni Sanex, ñu jël photo am, créer benn profil di ci nax nit, wala ñu jël benn musicien wala kenn koo xam ne def nañ lu bon, nga dem porter plainte. Su bëri woon léegi rek nga gis ñu xam ne lii mbir mu sérieux la, nit ñi dinañ ko jël au sérieux.
Am na sax lu gën a xóot saaga yi, mooy chantage yi. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne dañuy xam ne da ngay ragal, waaw, ñu lay di la harceler mbaa di la chantage. Ñooñu aussi war nañ di fippu di dem à la police.
Waaw, mooy cyberharcèlement. Nga xam ne da ngay ñëw toog, nit jël, am na ay jamono yoo xam ne am na ñu ko doon def, dañuy jël benn caméra def ko si foo xam ne dañ fay ki yees loog di fa sangoog yooyu. Suñu paree jël vidéo yi daal di ko def si internet bi. Waaye loolu li si bëree bëri dañ koy def en contrebande. Xam dañuy nekk, dañ koy def, dañuy jël ay nit yu nekk benn dëkk rek bu mel ni Belgique par exemple, wala France wala fenn, filmer yooyu, fekk ñooñu nekk ay sénégalais. Ñu yónnee ko Sénégal, jox ko seeni naataangoo yu nekk fii, ne leen ñu def chantage bi. Donc réseau lay nekk. Te loolu tamit bu amee, li ma la wax moo si nekk rek, faaw nit ñi bu ñu nekkee victime cybercriminalité ñu koy signaler. Su ko defee nit ñi di si mën a dox ay jéego.
Très bien.
Faaw mu am.
Aliou, ci wàllu xeex bi, yéen en tant que journaliste ci wàllu internet bi, xam naa du yomb gaa, mais yéen jéego ngeen defagum?
Ah waaw, ñun bi ñuy ndorteelu commencé suñu association, man mii di wax ak yow nekk naa victime presse en ligne, parce que am nañu benn jour ñu xëy rek defal ma fi article bu mel ni mar détail, yàqal ma aussi ci lu bëri, ba bind ministère de la communication ne ko lii ak lii ak lii. Parce que ñun bu ñu ñëwee dañ doon déranger ñoom li ñu doon def, c'est-à-dire ñoom li ñu doon def, li tax tey débat bi am arrangé wul Sénégalais yi. Ñun ñu ne non, lii baaxul, dañu koy xeex. Ñu ne attends, bala ñu yegg foofu, xaaral ñu xeex la. Mais dama bëgg ñu xam benn affaire, mooy que ni sur internet on parle de clic.
C'est vrai, clic bi am na valeur, mais clic bi benn instant aussi amul valeur. Clic bi mu ngi am valeur ci ki nga xamante ni am na partenariat ak Google AdSense par exemple. Muy am ay revenus, mais Google AdSense programme am dafa leer: lii ak lii ak lii dama koy bañ. Donc soo remplir critères yu mel noonu, du ko am. Donc am na site yu mag yu nekk Sénégal amuñu partenariat ak Google AdSense. Lu tax amuñu partenariat ak Google AdSense? Loolu c'est des questions yu nga xamante ni mën nañ ci peut-être ñu tontu ci. Léegi ñun bi ñu commencé, dañ ne nag comme CDP la ñu fi teg, muy commission des protections des données à caractère personnel. Dañu def ak ñoom lël, ñu waxtaan leen ne leen ñun kat ay journalistes lañu, presse en ligne la ñu utiliser, te il faut ñu utiliser ay images pour ñu illustrer ko. Léegi kañ la ñu am droit jël ban image, fan la ñuy amee droit ñu xam li nga xamante ni moom la ñu war a def ak ñun li ñuy su par rapport ak suñu liggéey. Ñu tàggat ñu si loolu, wax ñu lan la ci loi yi prévoir. Maintenant kay li ñuy ñaan mooy CDP boobu laay ñaan nguur gi gën ko dooleel ba nga xamante ni dinañ ko gën a cadrer. Ñun si suñu wàllu bopp, bépp nit bu nga xamante ni nekk nga membre si ñun, envoyé nañu suñu liste déjà CDP, xamal ko ne ko site bi diw moo ko yor, numéro téléphone am moo ngi nii, kii mooy directeur de nangam, kii mooy def nangam, hébergé nañ ko si serveur nangam nangam sangam. Ba nga xamante ni yow si site boobu noonu boo ko boo bu ñu la fa waxee lu nga xamante ni bokkul ak li nga xamante ni moom moo am. Yow soo mënuloo contacter directement ki nga xam ne mooy administrateur bi, mais nga contacter directement ki ko hébergé. Donc ki ko hébergé ki nga xamante ni moom moo yor données yëpp, après dina ci mën a réagir. Waaw, léegi ñun def nañu liggéey boobu ba nga xamante ni aussi récemment ak docteur Lo bi ñu waree signer convention de partenariat ak ñoom pour ñu mën a gën a leeral loolu yëpp. Effectivement moom ñun ñoo ñi nga xamante ni nangu nañ ci ñu nekk ci communication ci contrat bu mel noonu. Lépp ngir aussi xeex li nga xamante ni moom moo tax tey ñu toog
Dëgg la. Am na solo, parce que bu ngeen ko deful sax, yéen lay foofu yàqale ëllëg. Ah, mooy li xew ci politique gi rek. Tey jii politiciens yu baax yëpp yàqule nañ ndax ñi bon ñi ko ñu yàq politique gi. Koo ni politicien mu daw ci am na ñu baax.
Waaw, mooy comme li ma doon wax keroog, ah, parfois dañuy foog ne c'est du marketing, mais parfois démarketing la.
Ah, très bien.
Fekk boo jaaree ci yoon yu légal yi, parfois marketing bu dëgër lay doon.
Dëgg la, merci Aliou. Ñu dem Italie, ñëwaat Sanex ak ci yow. Salaamaaleykum.
Ah, aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi, yow la kan?
Sëñ Assane, man maa ngi tudd Maguette Wade.
Ah, bisimilah sëñ Wade.
Waaw, man de lu gàtt rek laa ci bëgg a wax. Ci réew moo xam ne ñëpp ay mbokk lañu, léeg-léeg nga gis koo xamante ni day làqu ci ab site, bind wax loo xamante ni daf koy jëme ci kër diine yi fi nekk. Su ko defee am keneen ku jaar ci suufam saaga këri diine googu, mu mel ni ñaari këri diine yi ñooy saagante te doo xam ñooñu ñan la. Te loolu mën na taal am réew. Loolu rek war na tax nit ñi arrêté commentaire yi, parce que léeg-léeg gis koo xamante ni day mel ni ab murid buy saaga wala tijaan buy saaga. Loolu yëpp ñi saytaane yi ñoo koy créé di ko Te loolu mën na taal am réew.
Dëgg la, yàqkat yi.
War nañu wattandiku commentaire yi ak saaga njiiti réew, saaga ay kilifa. Loolu daal vraiment ñaaw na trop ci réew mel ni Sénégal quoi.
Jërëjëf sëñ Wade doon woote ca Italie. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi tudd Ndiaga Guèye.
Ndiaga Guèye, waaw.
Maay président association sénégalaise des utilisateurs des technologies de l'information et de la communication.
Très bien, bisimilah sëñ Guèye.
Maa ngi rafetlu seen waxtaan.
Jërëjëf.
Ci xam ni ngeen débat boo xam ne am na solo trop pour askan bi. Muy nuyu nag sama naataango boobu nekk foofu ak tous les participants, surtout Momar Ndao. Di wax ne maa ngi dëggal en fait li mu wax la presse en ligne. La presse écrite ak journaux yi fi nekk ak télé yi, xam nga kenn du fi ubbi des média pour ku nekk wax lu la neex. Donc la question bi ñu war a poser mooy que pourquoi ce qui est valable pour la presse écrite, la télé et la radio n'est pas valable pour la presse en ligne? Donc foofu y a un peu de laisser-aller. Parce que ni ko Momar Ndao waxee léegi, y a des moyens pour contrôler les posts qui sont faits dans les forums, mooy wax yi ñuy wax ci forum de discussion yi site la. Question de fond bi kay mooy que lu tax ñi moom site yooyu duñu ko def? Parce que tout simplement pour une pratique commerciale, parce que plus ñu am ay visiteurs, plus ñu mën a jaay ay publicité, et au détriment des intérêts du peuple sénégalais. Et que loolu gendarme de l'internet au Sénégal nga xam ne mooy commission de protection des données personnelles, liggéeyam la Pour que bépp Sénégalais boo xam ne dañ ko tooñ ci internet bi, ñu jóg taxaw si.
Voilà, sëñ Ndiaga, ñu koy gërëm. Moom dafa mel ni dafa rocciku, moo jiite mbootaay ak ñi jëfandikoo wàllu nouvelle technologie. Ñu koy gërëm baax, Ndiaga Gueye, ci contribution. Ñu ñëw ci Sanex. Sanex, ci ni ma ko waxee sànq, célébrité yi ñi siiw ñi, am na ci ñoo xam ne xaaruñ ñu attaqué la na ñoom, dafa mel ni ñooy dugal seen bopp ci mbir mi pour yokk seen ciiw. Mooy baat bu bees bi rek, buzz am vraiment bokk na ci li gën a yàq jamono ji, jamono yi. Loolu tamit ban xeetu doxalin la? Est-ce que du artiste yi, comédien bi dafa war a gën a xam boppam, gën a war a ñàkk vie privée am?
Waaw, loolu moom Loolu moom dama ciy ànd ak yow.
Artiste de façon générale sax.
Ñun ñenn ñi ci ñun dañu bëgg buzz. Te da ngay xam sëñ bi nga xam ne dafa yor internet, wala nga xam ne Alaaji Asan mu yor internet, yow yaay génn sax ci sa poos jox ko ni ko dugalal ma. Bon, léegi ñoom bu ñu demee ba ci biir, ñoom aussi, ñoom ñi nga xam ne dañu yor site yi, dañuy may lem boole ñoog yamb yi. Waaw, ci ni ma ko mën a waxee, may la yàpp boole la xaj yi. Waaw, parce que ñenn ñi ñoo ñuy defar, ñoo ñuy yàq, sincèrement. Mais ñun liñ ci am, ñun ñoo gën a mettile. Ñun dañu mettile trop. Ñun dañu mettile ci façon yoo xam ni yàq gi ñuy yàq, yàq suñu njaboot, dund gi ñuy dund ci suñu kaw surtout. Dund gi, surtout dund gi ñuy dund ci suñu kaw.
Wàllu piratage.
Dafa bari. Dundal leen, dundal seeni njaboot. Ñoom ñuy dund loo xam ne sax ñun liggéey biñ ciy liggéey duñ ci am lu nu toll. Amul site, bëri na, néew na site yu nekk ci Sénégal du dund ci sunu kaw. Bu Wiiri Wiiri duggee léegi, wala Jamonoy Tey dugg léegi, wala Daaray Kocc dugg léegi, nga gis ñu def ko ci seen ci lu ñu tegul fenn. Di lekk ci xaalis bi ci sunu kaw, di dund ci sunu kaw loo xam ni teguñu ko fenn. Ñoom ñooy delluwaat xasaat ñu. Man am naa ci benn année boo xam ni site bi duma ko tudd, jaxase na ma ak sama benn mbokk artiste. Dégg naa ci lu nekk. Te site bi moo bind loolu rek. Mais man bi ma delloo wax ak site bi ci émission bu mel nii, bi ñu yeewoo suba dañoo commentaire lu gën a bon liñ ma defalaat. Kon nag tooñ gi, ñoom ñooy xamb daay gi, ñoom dañuy xamb. May la yàpp boole la xaj yi nag. Ñu di la wër ko ak di la màtt.
Xanaa yéen à votre niveau amu leen association yéen tamit pour mën a xeex loolu, pour mën a protéger seen bopp?
Ba ñii kilifa gi amee association, parce que man dama wax ak benn kilifa fii sànq ni ko Alaaji Assane daf ma invité ci émission, mu ni ma man dey génnuma demuma, ku ma bindal ma porter la plainte.
Mu jeex tàkk.
Loolu rek la. Ñu ne dinañ wut suñu kuréel, artiste su Sénégal yépp ñu ngi ñuy seetaan, dinañu dégg. Bindal ci naka su dul noonu, ku sob nag def, ñoo xam ne yow yaa sob def.
Waaw, exposé sa bopp, dugg dugg ci njaaxum.
exposé sa bopp La dugal ba yow yaa ci dugg. Mais ku ñu defal diffamation daal, ñun dinañ la porter plainte. Waaw.
Très bien.
Jeex na. Dem après bu ngeen demee ci kanam yoon. Comme que yow mi ñun ñëpp a bokk yoon wi. Bu ñu demee ci yoon ñu xool.
Mais na yoon aussi di joxe exemple bi, parce que aussi daf ci am yàqu-yàqu yoo xam ni c'est pas que les journalistes, ah, mooy réseaux sociaux yi ak yëpp. Mbir bu ñu xasee yàq sa der dafay topp sa askan. C'est-à-dire vraiment man dama munta ne ci réew ñuy seetaan lu ni mel ci ñëpp yamunu nit kenn ki amee dal sax waaxu ba ci procureur, am na koo xam ne du day jéggi procureur, sa bureau lay ñëw te mun na indi njaaxum. Nit ñi bokkuñu ay réaction, donc du donc vraiment la nécessité di def jàmm, di wax jàmm.
Non, li nga wax c'est très important parce que xam nga dem na ba Google. Nga xam ne mooy leñtukat bi nga xam ne moom bëgg mun a génnee li nekk ci internet, ndax dafa baree bare ba nga xam ne boobu lu mel noonu amuloon doo mun a gis li nekk ci internet. Dem nañ ba léegi ñoom créé nañ lu ñuy wax droit d'oubli, parce que gis nga bu ñu la saagaa saaga woo xam ne du dëgg, tant que mi ngi ci internet bi, si Google dina koy génne. Mun nga dem 50 ans, bu fekkee kii ñu génnewaat ko mu nekk saaga woo xam ne amut. Te saaga nañ la, yàq nañ sa der, da lay topp. Léegi dem na ba léegi Google nangu na ne yenn yi nga xamante ne bii jàpp nga ne ab saaga la wala ab loo xam ne la tegginawul wala loo xam ne mun nañ ko jéem a effacer ñoom ci seeni mémoire. Kon pour dire affaire bi gravité yi, simple quatre mots yoo def ci benn clavier rek sànni ko, lu mu mun a jur ëllëg. Beneen bi mooy Top dafa wax sànq ni
Bamba Thiam.
Bamba, pardon, dafa wax sànq ne dafa jafe surveiller. Non, fi may waxee fenn rek la. Site yiy saaga sénégalais yi, ay sénégalais ñoo ko moom. Même buñ ko hébergé wul fii, boo duggee ci am na foo xam ne fu ñuy wax wuyis, di nga gis ñi nga xam ne ñoo ko moom, seen numéro téléphone, seen adresse ak yépp. Te ñi nga xam ne ñoom ñooy héberger site yi, même bu dee dañ ko héberger États-Unis, borom site bi mooy responsable contenu yi génn ci site bi. Mais kooku noonu sénégalais la, am na adresse, xam nañ fu ñu koy mën a toppee et tout ça, donc mën nañ ko poursuivre su fekkee def na loo xam ne
Momar, may ñu jël benn seetaankat, nga baal ma, Finlande lay woote ñu ne salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi, yow la kan?
Maa ngi leen di nuyu, Sega laa tudd, maa ngi woote depuis Finlande.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu ñi toog ci plateau bi yëpp. Waaw, man nag li ma ci yokk du bëri, seetaan naa seen émission bi, c'est très intéressant, mais benn problème rek lañ am Sénégal, mooy dañu am problème mu éducation de base. Mbir mi ci suuf la commencé. Xam nga, problème bi mooy d'habitude dañ daan am lu ñuy wax enquête de moralité ci ñi ñu doon jiite. Ñu am civisme, am culte patriotique, maanaam ci ñi nga xam ne ay acteurs artistiques lañ. Mu am lu ñuy wax notion de sens de retenue ci maanaam lépp loo xam dafa jëm ci wàllu journalisme. Donc suñu demee ba léegi loolu yëpp dañ ko teg ci suuf, xaalis moo ñu jiite, affaire de forme, bàyyi fond bi, parce que fond mooy li nga xam ne mooy sénégalais, mais forme bi mooy li ñuy sol, li ñuy dawal ak li ñuy wane, te yàlla xam na li nekk ci biir dara doxu ci. Donc problème bi man à mon niveau, ci ni ma ko gisee, du ma ne man maa am dëgg, mais dañu am problème mu éducation de base. Mooy suñu problème ñun ñëpp sénégalais yi. Foog nag ñu jéem a travailler éducation de base bi.
Dëgg la.
Culte patriotique. Nga xam ne nit dina ruus a def yenn yi, maanaam tiim nit di ko saaga te amoo ci benn intérêt, jëf ju ñaaw jooju Sénégal moomu ko.
Dëgg la.
Donc li ñuy jéggaani ñun moomuñu ko, nañ ko jéem a rafetal daal. Te jéem a éduquer waat suñu bopp, parce que culture bi ñu am au niveau du Sénégal moo gën fop li ñuy jéggaani di ko wuti, parce que tubaab day tiim yaayam wala baayam, wax ko loo xam te ni maara day taal yi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ci kaw loolu nag, bu fekkee sama wax am na lu ci dëng, maa ngi jégalu.
Ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi ñaanal ñi fa toog ñëpp ñu nekk ci jàmm ak salaam.
Amiin, yàlla boole ñaan gi. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Wax na lu am solo Momar, vraiment dañoo roy dàq. Ñun dañoo am lu am solo pare, moo tax nit ki daal du xam la mu yor.
Dëgg la, xam nga moom laa njëkkee ci sama introduction, loolu laa njëkk a wax. Mais xam nga dañuy wax ni bu dara xewee dañuy jéem a xool solution. Moom solution bi mu wax solution bu baax la, mais day jël temps, parce que booy yar nit, c'est sur une génération. Mais en attendant, ñi nga xam ne ñoo yor site yi te nekk ay sénégalais, ñu xam leen, identifier leen, ñoom ci seen bopp dañu war a def li ñuy wax autorégulation, parce que régulation dafa am ñaar: am na régulation boo xam ne gouvernement moo koy def ak régulation boo xam ne acteurs yi ñoo koy def. Autorégulation. Autorégulation bi, comme ñoom am nañ association, dem nañ commission des données personnelles, waxtaan nañ ak ñoom, ñu gindi leen ci yenn tëralin yi. Ñoom déjà def nañ pas bu rëy. Su fekkee ñoom seen association yëpp nee nañ duñ bàyyi benn commentaire boo xam ne saaga la mu jàll, wala suñ xamee ne mënuñ administrer commentaire yi, ñu annuler commentaire yi, déjà dinañ régler 90% des problèmes. Parce que problème bi yëpp foofu la, parce que gars yi ñi nga xam ne dañuy saaga amuñ site, dañuy utiliser site jàmbur. Mun na nekk nag ñu am site tamit dugal benn article pour saaga nit et cetera. Mais bu fekkee ñi nga xam ne ñoo yore site yi ñu baax lañ, ñoo xam ne respecté nañ déontologie, comme ñoom ni ñu waxee ne seen association nañ wax ne bépp commentaire boo xam ni dafay porter atteinte à l'intégrité wala à l'honorabilité wala à en tout cas à la vie privée d'une personne, buñ ko bàyyi mu jàll. Benn première mesure. Deuxième mesure, suñ ko mënul a def, suñ amul koo xam ne dina mun di ko administrer en permanence, bu boobaa ñu bloqué ne commentaire du am. Ñoom bu ñu defee loolu, li ëpp ci problème dina rek Maintenant leneen li aussi mooy consommateur bi aussi nay boole.
liggéey bi très bien.
Parce que ki nga xam ne moom lañ tooñ, su boolewul, day jafe pour ñu fajal ko.
Dëgg la.
Beneen bi aussi mooy état bi aussi, ñoom itam nañuy veille def seen outil de contrôle. Parce que ñoom it war nañ mun di dugg ci site yi nga xam ne fa la gars yi di saaga.
Moom laay wax sànq, sëñ Bamba, bu ñu xaar ba ay victime déclaré wu rek quoi.
pour di mun a Exactement.
Vraiment.
Exactement, di surveiller. Bu ñu gisee loo xam ne jaaduwul, ñu intervenir.
Jërëjëf Mama. Ñu jël keneen ci ligne bi laata ma ñëw ci sëñ Bamba, bu dee mu ngi fi ba tey. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar, yaa ngi en direct ci TFM.
Waaw, sëñ bi, maa ngi gërëm bu baax, di rafetlu baax waxtaan bi.
Jërëjëf.
Di nuyu ñu toog ci plateau bi yëpp, di nuyu Aliou Top moomu. Nga xam ne mooy président ANPEJ. Li ma fi bëggoon ajouter rek mooy par rapport ak commentaire yi nga xam ni gars yi ñu ngi koy wax. Je voudrais juste leeral ci benn mbir, mooy commentaire boo gis nit def ko rek, bu fekkee ni par exemple dañu posté benn photo, benn article, benn politicien, beneen camp adverse bi ñoo am seen équipe. C'est-à-dire que tey boo demoon université nga dugg fa, étudiants yi nga xam dañoo bokk, dañoo militer ci ay parti, étudiant bu nekk dafa am benn groupe de jeunes yoo xamante ni parti bu nekk dafa am ay groupe d'étudiants yoo xamante ni du ñu liggéey dara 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 lu dul di commenter. Bu ñu dugalee dara ci parti bi te arrangé wu beneen parti bi, ñoom ñoo koy commenter, ñoom ñooy saaru, ñooy def lépp. Loo xamante ni ñu bare bare bari xam nañ ko. Donc commentaire bi, à chaque fois que nit ko nit du commenter, am na benn adresse IP boo xamante ni dina xam, c'est-à-dire que ki yor site bi dina xam ne bi diw mi moo commenté, fii la nekkee, bërëb sangam la nekkee. Da koy xam. Comme ma woote sama numéro téléphone, dañ xam ni kii numéro sangam bi diw moo ci abonné, ci turu diw la nekk. Donc kooku bu fekkee dafa tàmm à chaque fois di wax lu ñaaw ak a saaga, bon, ki yor site bi automatiquement mën na localiser adresse IP bi, mu bloqué ko. Donc loolu pour ñu lijjanti ko, je pense que lu yomb la.
Am na waaye dëgg la.
Waaw, concernant li président wax, monsieur Ndao. Man dama def benn constat boo xam ne occasion la pour moom ma wax ko. D'ailleurs bind naa ko message moom ci Facebook am sax, ma wax ko. Occasion la aussi ma wax ko mu dégg ko. Dama gis benn photo bu mu publier boo xamante ni policiers yi dañ ko doon jàpp, xam ban manifestation la woon, mais muy riposté. Mais commentaire bi après il se glorifie que moom muy jéggoonte ak police bi. Gars yi naan ko: "Ah monsieur Ndao, da ngaa dafa garaaw, ni nga ko def dafa garaaw, da nga ko mbot." Mais da si doon kontaan bi ak plaisir. Mais kooku tey bu fekkee dañ ko teg ci police, dañ ko teg ci benn site internet, ki nga xamante ni mën na làqatu si ginnaaw photom bi feeñ, alors que moom kontaan si moom. Tey man par exemple bu noonu naan def loolu, parce que man geste boobu noonu rafetlu wu ma ko, que moom mu koy publier, parce que mën na inciter nit ñi à ce que nañ def police bi. Donc mën naa taxaw man sama xol xaw ma puus tuuti, ma wax si lu ñaaw.
Voilà, ñu ngi lay gërëm. Justement dañu am benn reportage ak Ibou Diouf Vieux ci politiciens yi mu junj sànq, ndax danañu am ay ndaw yoo xamante ne dañ leen di utiliser. Ah, politiciens yi léegi ñoom xamante nañ leader yu bari noonu la ñuy def, dañu wut salle ak ay jeunes yoo xam ni loolu mooy seen liggéey, derrière le clavier, bon, di jéem a wut masse ak mbooloo ci yeneen anam. Vraiment nax sa bopp la sax daanaka, parce que nit ñaa ngi gën a yeewu au fur et à mesure. Mais ci loo xam ne aussi xëy na c'est sincère ci ñoom, dañoo gis ne war nañ mën a dem investir ces réseaux sociaux pour wax ak nit ñi. Moo waral reportage bu Ibou Diouf, rédaction TFM, ñu teewlu ñëwaat ci waxtaan wi.
Jafe na tey nga mën a taxale lii di politique ak li ñu duppee réseaux sociaux, mooy Facebook ak Twitter ak yeneen. Dinañ faral di gis woy politique yi di ci joxe seen xalaat ak seen yëngu-yëngu. Loolee ba ñu gisee ne ñu koy jëfandikoo ci àdduna bi, rawatina sax fii ci réew mi, dafa bëri lool.
Boo gisee ñu koy def léegi, àdduna bi dafa soppeeku. Léegi wàllum communication yemul ci rajo, yemul ci télé. Léegi lu ñuy wax ay réseaux sociaux dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci communication, te képp nit koo xamante ni muy politicien, ñàkk nekk politicien, boo ko deful tamit da ngay am retard.
Li yokk communication mooy dafa gën a yomb d'abord. Amul ay heures yooyu ñëw di seetaan, wala comme bu dee journal la, rajo wala télé, heure bii la journal bi, wala booy liggéey tamit doo ko mën a seetaan.
Ñi nga xam ne dañu mel ni man di def politique, souvent dinañuy transmettre ay messages ak ay positions à travers les réseaux sociaux pour atteindre ñi ànd ak ñoom ak même ñi nga xam ne ànduñu ak moom.
Kilifa yi am tur, rawatina ñiy yëngu ci wàllu politique, ñoom dañuy sukkandiku rek ci réseaux sociaux ngir wax ak ñi nga xamante ne mooy seen am di jàmme, wala sax ñu jàllale ci itam ay kàddu.
Président de la République tey jii def na ay jéego ci wàllum communication digitale, parce que boo xoolee page Facebook am, page certifiée la, compte Twitter am compte certifié la, te gis nañu ni lancé nañu léegi benn site internet bu bees. Donc loolu yëpp day wane ni que ñoom tamit am nañu xam-xam, am nañu capacité waxtaan ak population bi.
Parce que page wane wala nee naa la loo xam ne xarala boo xam ne ñëpp a ciy dugg, loo ci gën a dugg dugg bu jekk la gën.
Ay at a ngi ni tey ñu seetlu ne am na benn xeetu doxalin bu yees, loolee ñu wekk ko ci li ñu duppee réseaux sociaux.
Ñu mën ci tànn Twitter wala sax Facebook, ndax loolu mënul am jafe-jafe ci ñoom.
Am na effet yoo xam ni tey boo demee ba nekk am sa page Facebook et cetera, difficulté yi mooy tey tamit keneen mën na ubbi beneen page di jël sa compte mel ni yaa ko yor, mais comme que des comptes comme ay comptes certifiés yooyu kenn mënu ko remplacer.
Facebook sax xaw naa tane ndax da ngay def sa tur ak sa sant, mais da nga ci gis ay réseau yoo xam ni amul tur, amul sant, da nga ñëw tudd Joe wala Jack wala William, nit wax nga saaga ko ba mu tooy.
Loolu aussi li tubaab di wax paaka ñaari boor la, parce que am na ci cible boo xam ne dinañu comprendre bu baax message bi ngay transmettre, mais am na ci beneen cible boo xam ne dinañ ci profité di la proférer ay saaga, di la xas.
Lii di woy politique yi di jëfandikoo Facebook soppi lenn ci loxalin yi seen diggante, rawatina ak ñi nga xamante ne mooy askan bi. Loole ñu gis ne am na solo, wante mën na leen indil ay jafe-jafe ba tax na kenn ku si nekk di xool matuwaay yi nga war a jël ngir loolu bañ a indi jéye.
Jërëjëf Ibou Diouf, ñu gërëm rédaction bu TFM. Sëñ Bamba, ci wàllu sànq régulation bi ñu ngi koy wax, mais au-delà même de mag ñi nga xam ni xëy na ñoom ñoo seq boobu xeeti lambi golo, mais la jeunesse sénégalaise, surtout tout tànk yi, gune yi, influence bi mu am suñu gune yi, ñoom ils sont agressés de partout. Wax nañ ci rajo yi, télévision yi, non seulement bariwuñu émission yu leen di yee, mais dañ leen di agressé rek. Xale yi itam mën ngaa liggéey, ñu ne ca kër ga taal internet. Nan lañu def pour la protection de ces enfants?
Waaw, solution bi nga xam ne moo jiitu si xeex bi ñuy wax ni yëpp mooy li ñuy wax sensibilisation. Ndaxte quel que soit dispositif wala stratégie boo mën a mettre en place, dimension humaine moo si ëpp solo. Parce que loolu laay wax nit chaque jour. Du machine yi ak nit ñi, du machine yi ñooy commenter, nit ñi nekk ci commenter. Donc sensibilisation si ñoom la jiitu. Nag mooy xale yi. Boo seetee Facebook si yoon, boo amul 13 ans waroo ci mën a inscrire. Waaye boo seetee ñaata nit nga ay ñaata parents nga gis ñu inscrire seen doom Facebook, ñaata nit nga gis ñu am 13 ans bu ñuy inscrire ñu def ne am nañu 19 ans wala 20 ans. Adolescents yi nag ñoom normalement ñoo war a gën a bénéficier wu ci internet bi ak Facebook, ndaxte ñoom ñooy jàng. Te ñun bi ñuy jàng amuñu woon internet. Te léegi lépp loo soxla ci information mi ngi si internet bi.
Boo cliquer gis ko.
Waaye malheureusement ñoom au lieu ñuy jël seen temps di si def ay recherche, di ut ay information yu baax, ñu ngi nekk ci yeneen. Ba tax léegi dootuñu sax am jotu def seen devoir, dootuñu am jot jàng, dootuñu am jot dara. Lépp ñu mi ngi xewee ci Facebook bi. Xale yi ñoo koy wax léegi. Ba tax na léegi boo ci bu nekkee parent, li gën mooy nga yee sa doom, xamal ko ne lii de paaka ñaari boor la, ñu ngi si mën a jëriñoo noonu nga si mën a loroo. Beneen bi tamit mooy parents yi seen bopp aussi ñu joxe le bon exemple, parce que boo seetee parents yi bëri ñu gën a bëgg seen doom Facebook, ndaxte grand place yu bëri yooyu gis ci internet bi, ay mag ñoo koy jiite. Ndaxte boo seet léegi Sénégal façon kuréel bu nekk am na Facebook, groupe bu nekk am na Facebook. Te boo demee ña fay nekk seen doom la ñu yore. Léegi bu fekkee yow da nga am sa doom, soo ba ngoon mu gis la nga nekk ci Facebook ba pare nga bëgg ñëw nekk bu nekk ci Facebook bi, loolu moom mënta nekk.
C'est contradictoire.
Donc li ngay def mooy yee ko ci Facebook, xamal ko ne ko ni nga xam ne noonu nga mën a amee lu baax ci Facebook, noonu nga si mën a amee lu bon. Di leen gën a yee, di leen gën a ñaax. Ba tamit li ñuy wax parental control, bis bu nekk nit laaj ma ko ne ma: yow en tant que technicien, loo xalaat ci parental control?
Justement foofu laa bëggoon ñëw, ndax bu weesoo yeetaate gi, xam nga film dina am ñu def interdit au moins de 10 ans wala dara. Ci wàllu internet gi amul ay garde-fou yoo xam ne xale bi du fa mën a jaar?
Waaw, xam nga parental control moo si jiitu. Te parental control si machine la yem, ndaxte boo seetlee léegi xale yëpp am nañ tablette. Bu ñu amul tablette, seen école am na ay machine, wala ñoom seen bopp am nañ ay xarit yoo xam ne am nañ tablette, wala mën nañ dem ci cyber. Ndaxte foo ko technique bi moom foo ko dugalee rek, am na benn contre kii bu ñu mën a jël bu contrer loolu. Ba tax na léegi yeete bi moo ci ëpp solo. Ba tamit boo nekkee parent tamit nga fexe ba tamit jël sa compte Facebook doom nga jéem ko ajouté, di xool nu muy doxalee. Lu si bëree bëri ñoom bu ñu xamee ne yaa ngi koy def dañu lay bloqué, am nga doo mën jaaree ba def ko. Waaye li si ëpp solo mooy di waxtaan ak ñoom ba noppi di leen yee, xamal leen ne que àdduna bi lépp loo def ci Facebook bi rek te lay topp ba ilaa yow mi din. Ndaxte sëñ Omar wax na léegi ni Google mën na mën droit doublé xaw am na foofu. Waaye bul fàtte ne lépp loo def ci internet bi rek am na nit koo xam daf koy enregistré denc ko. Saa yi ko neexee mën na ko génne. Te loolu tamit lu jar a bàyyi xel la.
Dëgg la. Waaw. Ci wàllug cyber yi nga junj sànq, ndax bari na ci mbedd mi également, ñoom it am nañ ci seen wàll. Est-ce que am na contrôle à ce niveau, wala ñoom it dañu na xale yi dagg ticket rek, kenn du xam lu xale yi seetaan ci, xamuñu site yi nuy dugg? Est-ce que am na contrôle à ce niveau, ak it âge boo xam ni boo ko amee ñu tere la ne la war a dugg?
Waaw, contrôle boobu yaakaaruma ne am na. Bu fekkee amul tamit lu war a am la, ndaxte cyber moom Képp koo xam ne dugg nga fa, normalement war nañ la identifier. Xool heure bi nga fa duggee, heure bi nga fa génnee, wala bàyyi fa sa carte d'identité, ndaxte ñu bëree bëri ñu def ay ñaawteef ci cyber la ñuy dem. Ndaxte boo defee investigation tamit mu nga tombé ci cyber. Te cyber ay junni nit ñoo fay dugg. Ba tax na léegi loolu lu ñu war a réguler te ñu bëree bëri tamit.
Finalement, vraiment, bu fekkee dama juum aussi dinaa ko ñoddiwaat, mais cette liberté à outrance là, Sénégal lan moo fi xew ba lu neex waay def? Tu as l'impression que dafa bari ay buntu liberté quand même, mais y a un minimum de contrôle, de canalisation des populations. Xanaa duñ toog rek di seetaan.
Waaw, internet moo ko waral, ndax foo xam ne mën nga fa toog, internet rek nga soxla ak ordinateur, def la neex, loolu moom dina naqaree réguler. Waaye li am solo mooy képp koo xam ne nekk nga victime cybercriminalité ak lu mu mënti doon, moo xam harcèlement la, moo xam cyberdifamation, lu mu mënti doon, nga fexe ba jaar fi nga war a jaar ba pare topp ko. Te boo nekkee xale tamit nga yee sa doom, xamal ko ne ko lépp loo def ci internet bi daf fay des ba ilaa yow mi din.
Ci biir loolu sax dama ko bëgg a appuyer ci loolu, parce que xam nga dafa am ay genre, en fait cyber sax am na ba tey, mais pour xale yi. Dematuñ cyber, seen téléphone yi dañuy jënd passe internet. Passe internet
Yëpp a ngi fi kay moom gaa, de toutes les façons moom day gën a yokk rek.
Lu ëpp lu ñuy def dañuy jënd passe. Mais dafa am ay yoo xam ne il faut ñu waxtaan ci ak xale yi. Dafa am léegi ay application yoo xam ne mun ngaa photo léegi séddoo kook ñu bari, ñuy wax ay Snapchat ak ay façon yu bari la, façon yu bari. Léegi boo ko defee dafay durer 24 heures, bu 24 heures jeexee mu effacé. Mais boo ko defee keneen mun na ko gis, filmer ko, denc ko. Su ko defee yow la nga foog ne effacé na, effacé wul. C'est très important. La ñuy dugal information yi ñuy dugal Facebook, nañ xam la ñuy dugal, parce que mun nañ dem ba nekk paa ñu tegalaat leen ko. Kon nañ xam lu ñuy dugal, même bu ñu ko dugalee à titre privé, nit mun na ko rechercher ba tombé ci. Kon nañ bàyyi xel ne lépp loo xam ne support électronique la boo xam ne dañ ko def en ligne, nit mën na caa dugg, même boo ko crypté, même boo ko nëbbee, ba génnee ko un jour, ndax secret amatul ci internet. Kon ñoom nañ bàyyi xel xale yi ne lépp loo xam ne ñoo ngi koy filmer wala ñu ngi koy dugal, na nekk loo xam ne bu ñu nekkee paa ñu wan leen ko, du indi tiitaange ci ñoom wala du indi rëccu ci ñoom, rëccu gu métti. C'est très important. Beneen bi mooy sànq dama doon wax far waa ji téléphoné, mooy état bi dafa war a surveiller place yi nga xam ne dañuy fay saaga te ay administrateur nekk ay sénégalais yu ñu identifié. Su ko defee bu saaga amee ñu jël matuwaay yi nga xam ne moom moo ci nekk. Saa ñu xaar kenn di boole, parce que kañuy saaga mun na ko bañ a gis, ay mbokk ma koy gis. Xaj na mun na fi bañ a nekk sax. Kon
Oui, Saner.
Loolu nga baal ma, doxul ci réew mi. Da ngaa trouver solution bi. Faraluma la. Da ngaa trouver solution bi, mais mënoo cee sori. Sa position. Réew mi, Alaaji Asan da yarul doomam. Alaaji Asan jàpp doom ji di ko yar, ñu ne ni mu bonee, ni mu soxoree, na ko bàyyi. Mais fii ci sunu gannaaw rek, du ma tudd tur bi. Fii ci réew mii, ci sunu gannaaw rek, lii am fii ci wàllu internet ci réew mi amu fa. Kenn ñemewu ko fa.
C'est vrai.
Te tey ñi nga xam ne ñoo ŋànk justice, da ngay gis ni ci jàppoon sama jar ma woo colonel, benn colonel, fexe président de la république wala fexe woo Mohamed, ni ko man de dañoo jàpp sama kii daal, internet bi la nekkoon rek. Mohamed ni mais affaire internet rek dafa garaaw. Non, attends, j'appelle le ministre la, woo ministre bi, ñu ne libéré le neveu de Sanex là, parce que waaw, intervention. Ki nga xam ne bu xamee ne bu tooñee ñu wallu ko, ci tooñ la dëkk. Li réew mi, waxuma ne nu duma de, waxuma ne nekk parce que nekkuñu ci réewum njaam, nekkuñu ci réewu bum ak bummi, mais faw Voilà.
Faw ñu raglu. Nit ñi am lu ñu ragal.
Faw nit ñi am lu ñu ragal. Ni lii bu ma ko bindee wala bu ma ko waxee wala bu ma ko defee, yat wa dal ma wala sanction dal ma. Mais te loolu boo ko defoon ci réew mi, soulèvement am.
Tey daan bi nay tolloog yàq gi, ndax mënoo ñëw yàq deru nit ki.
Loolu mënul résoudre
doomam jàng ko ci internet bi, njabootam, ay goroom. Ba pare yow ñu teg la yar yoo xam ne ay yaru ñaari fan.
Pour man Problème bi mënugul faju tant que amuñu lu nu ragal.
Non, da ngay xool dëkk bu mel ni États-Unis, dañuy wax ne dëkkum réew démocratie nangam nangam. Policier bi bu ne la freeze, stop, hands up, nga xamoo sax lu muy wax, nga kii daf lay dóor bal, point final. Donc fu ko defee loolu, ku ko defoon fii Sénégal ñu ne dictature la, te buñ ko defee États-Unis ñu c'est normal. Voilà un peu les comportements yi nga xam ne war nañ ko xoolaat bu baax.
Alioune, am na aji seetaan yi ku ma ciy fàttali sax sang bu tedd bi Rasulullah li mu wax kooku ngir jullit yi ak ñi ko gëm ak ñi koy roy, parce que yooyu yëpp du benn. Jullit laa ak di roy lu baax, ça fait deux. Ngay sàmmal sa moroomu jullit alalam, deretam, waaye deram, c'est important. Gis nga moo tax souvent quand On parle d'éducation, dafa am solo. Éducation fànn yu bari la. Religieuse nga ca, même ci côté instructif, il faut ci njaboot gi, familial, culturel, daf c'est important pour nit ki am wéeruwaay.
Ah, en fait, man ci li ma bëgg a wax mooy quand on parle internet, suñ koy wax galaxie la bu nga xamante ni ni mu toll, mën naa wax ni moo gën a sax yaatu àdduna. C'est comme tey yàqu yi am ci àdduna yépp. Xam nga Sénégal benn pàcc la ci àdduna bi, mais est-ce que yàqu-yàqu yi Sénégal la nekk? Internet aussi si loolu noonu la mel, c'est-à-dire ci biir internet dafa am ay pàcc yu bëri. Wax na fii réseaux sociaux yi. Donc véritable problème bi du site internet yi pour man, mais réseaux sociaux Te mun munuma tere Samba wala Demba wala Abdoulaye mu am YouTube wala mu am compte Twitter wala li mu bind ci nag lu ko neex.
yi surtout.
Li ma mën a li ma may ma ñëw, waaw.
Xam nga ma jox la benn exemple. Xam nga foofu rek mooy comment foofu anonymat du mun a amee noonu, parce que mun nañ ko tracer d'une manière beaucoup plus précise.
Si anonymat mën na am.
Waaw, mais du mel dina am, mais du mel noonu. Comprendre nga, du mel ni comme yeneen sites yeeg yu demee noonu.
Par contre, bu dee ci site bi la anonymat mënul possible, parce que yow soo defee commentaire ci sama site, man damay jot IP machine bi nga xamante ni moom.
Moo tax ma ne, moo tax ma wax loolu.
Moo gën a yomb.
Moo gën a yomb a jàpp waay.
Moo gën a yomb.
Loolu laa wax, bi gën a yomb nag foofu la ñuy saaga, parce que boo xoolee saaga ndey yu bari yi, du Facebook de, si site internet yi nga xam ne c'est des sites de formation, fa la ñuy saaga sëriñ yeeg yooyu. Mais du Facebook. Facebook mosoo koo gis fuñ saaga sëriñ. Donc fi may waxee mooy ne la muy wax
Aliou, wil tontu.
Fa may tontu noonu.
Wil laaj Sané rapidement.
Mën naa laa laaj, dafa am lu ma maîtriser wul. Comme par exemple ñun bi ñuy, damay def exemple ci kër gi ma bokk fii laa maîtriser. Bi ñuy ubbi suñu télé bi, jëlal nañu temps lool ndax ñuy enquête ak di soytu suñuy këyit ak yooyu ba xam ndax mën nañ koy ubbi, parce que këru information la. Lu tax yéen kuy ubbi rek ubbi site librement? Est-ce que waruñoo mënul am nga déposer say këyit, ñu xam yaay kan, xam say mœurs, xam say nga soog ko ubbi?
Mais war na am ay critères Normalement.
Parce que man ñaata yoon lañ ma proposé ci koo xam ne dafa ne ma sama machine laay indi ci sa kër, ubbil la site ci sa kër.
Loolu possible la, mais bu nga nekk di def site d'information, comme ni ma la ko waxee tout à l'heure. Site yi nga xamante ni moo am Sénégal yëpp, dafa am entreprise bu ko porté.
Mais moom la lay wax ni ci site yooyu la ñuy aw di ñu def li ñuy def.
Yomb na identifier.
Xam nañ leen.
Très bien, ñu dellu bitim réew, s'il vous plaît, Aliou.
Moo tax
May ma jël Abdou Diop. Waaw, comme penco gi la, bon, c'est très ouvert. Ñu dem Italie. Abdou Diop, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Assane Gueye, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf, bisimilah.
Waaw, ñu ngi déglu émission bi, kontaan ci loolu itam, ndax lu mel nii moom dafa waroon di am bu lu bëree bëri, ndax wax dëgg yàlla ñu ngi suivre émission bi, ndax gis nañ ne daal lii man maa ngi fàttaliku 1900, maanaam ay 92 yooyu. Sëñ Sambay daanaa dégg mu di ci wax. Di wax naan Sénégal bu continuer ni muy doxee, nee na li muy tekki muy daf ne kon daañu xam te duñu ñor. Xam te duñu ñor, kon loolu lay doon, ndax gis nga fii nii maanaam njooxum yu gën a bari ci internet ñi koy def jànguñu. Jànguñu, dañuy xarale rek xam ci dara, jël ko di ci utiliser, fekk ne mel ni ko xam te fii nii maanaam yar googu yi nga xam ne moom la sëñ boobu wax léegi moom manqué lool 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 ci gone yi. Ndax man maa ngi fàttaliku jamono bu njëkk, gone dama la yóbbu conk rek, maanaam lam defoon dootu def lu demee noonu.
Dëgg la.
Waaye fii doon ni nit ñi dañoo dem ba utiliser ñetti baat yoo xam ne fii maanaam fii doon yi dañoo dem ba dugg ci, te loolu wax dëgg yàlla du suñ jukka, du jukkay dongay daara, du jukkay sëriñ, muy nga xam ne maanaam muy baat yi muy daanaka li ñuy wax démocratique ak indépendance ak liberté.
Niñ koy jëfandikoo bon rek.
Dañ koy jëfandikoo ni ñu koy jëfandikoo. Loolu
souvent rek usage bi la.
Waaw, maanaam ni ñu koy jëfandikoo muy jigul daal.
Dëgg la. Jërëjëf Diop.
Waaye nag wax dëgg yàlla war nañoo xamal nit ñi ngi daal rafetlu lool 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 émission bi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Diop, ñu ngi lay gërëm, ziar waa Sénégal yi fare bitim réew yëpp. Ñu del si Ndakaaru ak Bale Ñing. Sëñ Ñing, maa ngi lay nuyu. Sëñ Ñing, bu dee dafa rocceeku. Bale Ñing.
Allo.
Waaw, sëñ Ñing, yaa ngi en ligne. Allo.
Waaw.
Yaa ngi en direct, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi lay nuyu ak Assane.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Allez-y, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi lay nuyu El Hadj Assane.
Maa ngi lay fay.
Di leen nuyu ñu nga toogal ci jotaay bi.
Jërëjëf.
Waaw, dama bëggoon a wax sama xalaat ci débat bi. Waaw, yàlla dafa dogal may gëstu ci wàllu yoonal jëm ci xarala yi.
Waaw.
Nekk doctorant en droit ci université bi.
Waaw, très bien.
Daa am ñaari mbir rek yu ma ci bëggoon a dolli. Ci leeral li fi njëkk mu maanaam tey jii yoon toll na foo xam ne Dafa am lu mu teg ndodd, lu mu teg ci kaw ñi nga xam ne dañoo yor site internet moo ak ñi nga xam ne dañuy def fourniture d'accès à internet. Ñi nga xam ne dañoo yor site, yoon daf ne boo créé sa site d'information, ki nga xam ne par exemple mooy rédacteur en chef bi dafa war a jox ay xabaar jëm ci moom, wax mooy kan, wax turam, santam, adresse am ak numéro téléphone. Li mu ci jublu mooy loo xam ne ci site bi, bu ñu amee koo xam ne am na lu mu ci jàpp ne jaarul ci yoon, bu ko woowee mën koo cee jot ne ko kat am na lu xew ci site bi, lii ak lii jàpp naa ne daf maa tooñ wala nangam ak nangam. Su boobaa yoon da ko ne da ngaa war a xool ba xam loolu li ñuy wax contenu manifestement illicite la. Bu fekkee ne c'est un contenu manifestement illicite, maanaam tegul ci yoon, teguñëwul wala nangam nangam, yoon daf ne ko da ngaa war a immédiatement retirer contenu boobu, ngeen baal ma, wala boog nga fexe ba gis ci mën a jotati, moo xam lu ñuy xool la wala lu ñuy liir la. Loolu mooy saytu bu njëkk. Su fekkee ne moom wax na ko loolu, borom site bi defu ko, su boobaa mën naa dem daal di saisir yoon. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu benn la. Ñaar mooy yoon ci boppam tegul ci kaw ñi nga xam dañoo yor site ak ñi nga xam dañuy fexe nga mën a jot internet bi, li ñuy wax obligation générale de surveillance. Waaw, donc amul obligation générale de surveillance, waaye nag bu ñu leen signalé contenu boo xam ne jaarul ci yoon, dañ cee war a dox seen matuwaay ba retirer ko mbaa ñu supprimer ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag saytu bi nga xam ne moom la autorité war a def, dégg naa fi ARTP, du ARTP donc dégg naa fi tamit commission de protection des données personnelles.
Des données personnelles.
Mais moom ci wàllu traitement données personnelles la. Am na beneen boo xam ne muy CNRA, waaye CNRA dafa mel ne ñoom dañoo xamul ne lépp luy audiovisuel ci wàllu internet bi seen compétence dafa yegg. Ba tax na tey jii man jàpp naa ne ñoom it li fay xew war nañ cee mën a dox seen
Def ci yitte. Très bien.
Waaw.
Jërëjëf, ñu vraiment ñu ngi lay gërëm ci éclairage yooyu. Moom doctorant la ci wàllu yoonal ñeel wàllum internet. Ñu jeexale rek pàcc gu mujj gi, parce que internet bi aussi ay ngëneel rek la. Mook paakaayam def naa ni nu mu mën a jamaate agressé la mën a xool li ay pombiteer ak yooyu ngir sekkee nag njaween yi. Naka la ñuy def, sëñ Bamba Thiam, ba jariñoo ci ngëneel li nga xam ne ñu ngi ci internet? Ndax wax nga ko, xam-xam bi foo cliquer dugg jàng ci yokk sa xam-xam. Vraiment dama xamul naka ngay mën a vraiment gisee lu baax dëppër ñi ko di def loo xam dafa yàq sa jikko. Naka la ñuy def ba gën a fësal yu baax yi ci internet, ba ñu bañ a aussi foog ni rek site internet yi dañoo jóg tey pour diaboliser ko, mais au contraire dañu bëgg nit ñi xam ni ngëneel yi ci ëpp sax daanaka yàq yi nan dem ci fi baax.
Waaw, internet bi moom am na ay ngëneel yu bëree bëri, ndaxte bi ñu koy sos, ngëneel yee taxoon ñu sos ko. Ba tax na ci wàllu xam-xam, nga xam ne léegi bu yàgg da ngay gis ne bu yàgg ba bu fekkee demoo extérieur jàngi, daanaka am na xam-xam yu bëri yoo xam ne mënoo ko am. Te léegi am na université yu bëri yoo xam ne dañoo nekk si àdduna bi. Lépp loo xam ne am nañ ko ci xam-xam, nit ki mën na toog Sénégal jàng ko, mu mel nii mi ngi ci dëkk boobu. Benn différence rek mooy am, du ci am diplôme. Waaye lépp loo xam ne xam-xam la bu nit ki war a am bu demee ci dëkk boobu, war na ko am. Ci wàllu échange, nga xam ne bu yàgg da nga naan toog, ñun man Amérique laa nekkoon, def yàgg naa fa. Bu yàgg boo bëggoon jot sa mbokk, da nga naan bind lettre mu def 15 jours pour yegg ci Sénégal. Léeg-léeg mu nga bind lettre mu ñëw ba si yoon mi daal di réer. Te léegi mën nga toog fi nga nekk jokkook ak sa mbokk ci Skype ak yooyu ñuy wax yépp ci diir bu la neexee te doo sonn. Wàllu liggéey tamit, bu yàgg ba email amul woon, soo bëggee yónnee da nga daan def télégramme nga daan def wala bind lettre mu dem. Léegi boo seetee ak internet bi, mën nga bind sa email, ku nekk si àdduna bi daal di koy jot. Vidéo conférence, nga xam ne léegi soxlaatu léegi ngay tukki, mën nga toog Sénégal di jokkoo ak 50 dëkk ci àdduna bi ci vidéo yi. Te lépp day leer nañ, mu mel ni yéen a ngi gisee. Boo wàllu kii tamit, collaboration ak connaissance yi nga xam am nga leen ci àdduna bi, soo bëggee maintenir sa relation ak ñoom, mën nga ko jaar ci internet. Donc internet bëri na ay avantages. Ñun li ñuy wax ni yëpp, bu leen neexoon xam naa ngeen def ko en direct, nga xam ne képp ku nekk ci àdduna bi mën ko seetaan. Internet bi moo ko waral.
Dëgg.
Donc am na ay avantages yu bëree bëree bëri bëri, waaye foog ñun nag ñu xam ko. Ba pare di ko jéem a jëfandikoo, moo xam ci wàllu liggéey la, moo xam ci wàllu jàng la, moo xam suñu xale yi nga xam ne am nañu possibilité, ndaxte dañuy gis xale yu ndaw yoo xam ne boo seetee ñun ñëpp suñu kër yi, xale yu ndaw yi ñoo lay jàngal internet. Te bu yàgg ba da nga daan toog di jàngal nit anglais wala français wala espagnol, léegi xale bi mën na toog di dem si ay dessin animé ba dégg anglais, dégg espagnol wala dara. Donc am na avantage yu bëri bëri yoo xam ne am nañ ko. Donc li ñu war def rek mooy fexe ba avantage yooyu ñu koy gën a fësal, ba tamit nguur gi gën si jàpp tamit. Ndax économie numérique Mën na développer dëkk, ndaxte boo seetee dëkk yu bëri bëri bëri, seen PIB li ko yokk numérique bi si la bokk. Beneen bi si mujj mooy wàllu régulation bi ngeen wax nii, ndaxte Sénégal boo seetee wàllu gestion système d'information dafa tasaaroo. Ku nekk mi ngi gérer système d'information ci dëkkam, te loolu baaxul ci dëkk. Ndaxte moo tax baax na nguur gi ñu xalaat, xam naa sax ñu ngi koy xalaat, jéem a centraliser ko ci benn agence boo xam ne xëy na day mel ni loo xam ne lépp luy jëm ci sécurité système d'information moo koy gérer. Comme ça li ñuy wax ni yëpp dina ko mën a saytu.
Tey ñuy communiquer, ñu xam ndax yooyu existence, parce que leer na ma ne am na fi structure yu bari ngeen di tudd, askan wi dañ naan ndeke loolu am na. C'est-à-dire je me demande pourquoi aussi duñ def yooyu effort, ñu xamee ak ñoom, ku ne xam fa nga war a jaar kalaame ji, parce que bu yoon yi leeree rek xëy na dina moytu yenn fëlaxoo yi quoi.
Waaw, loolu tamit dëgg la, ndaxte communication moom des na te dara du ci doy. Ndaxte boo seetee ne bu fekkee am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu ne police wala gendarmerie mën nga am problème cybercriminalité. Xam nga ku ñu agressé léegi, ñi nga njëkk def mooy dem commissariat.
Police ngay njëkk a dem.
Waaye bu fekkee dañ la agressé internet bi, nga toog jàpp sa njàmbur. Alors que ñaari agression yi benn la: bii dañ la ko def physiquement, bii dañ la ko def ci sa sur le plan virtuel.
Ci sa der.
Ci sa der.
Moo gën a bonati.
Moo tax yooyu yëpp yu war a am na tamit. Sensibilisation tamit du dara du si doy.
Dëgg la.
Ndaxte fexe nag ba sensibilisation di gën a yaatu, nit ñi di si gën a yeewu ba noppi di ci bàyyi xel balaa ngay cliquer, ngay xalaat.
Très bien, am na solo, jërëjëf Thiam. Kàddu gu mujj gi seen ku ci ne ci yéen, sëñ Alioune Top.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal. Au fait, li ma bëggoon wax ci njëriñu internet, donc bu ñu ko doon wax tey, je pense que ni moo ëpp que li mu yàq. Que tey boo xoolee ci àdduna bi, pratiquement ñi xëy ñëpp tey, bu internet amuloon, pratiquement du ñu liggéey. Donc li internet def ci liggéey bëri na.
Dëgg la.
Et que système yu bëri aussi yu nga xamante ni ñu ngi koy contrôler tey, bu dul woon internet, gaaw gi ak yomb gi du loon gaaw. Maa ngi nag jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni donc ñu ngi ñu seetaan nañ ñu. Et puis j'espère que ni waxtaan bi ñoom dinañu si am lu ñu si jëriñoo. Di la jaajëfal également.
Merci.
Di jaajëfal aussi groupe beeg ñëpp. Et di wax rek benn mbir que ñun suñu association, c'est déjà ouvert pour tout le monde, mais comme li ma wax rek, dafa am condition yu nga xamante ni moom la ñu li léegi mën nañu xool suñu site, comme ñun internet la ñu yor. Anpels.org, boo ko defee di nga fa fekk lépp. Donc lépp loo soxla si renseignement mën nga ko am. Boo ñu bëggee yónnee xibaar mën nga ñu.
Merci. Sa kàddu gu mujj gi ak surtout wàllu di bàyyi xel xale yi aussi. Sénégal tam.
Yow wax nga lépp, da ngay xam naa da nga Non, da nga ñoo invité di placer ay pion.
Bu tax gars yi foog ni damay dóore.
Amul benn diine. Benn diine bu far tooñ amul. Diine yëpp benn faru ci tooñ. Ñëpp yar ak teggin nañu jiital. Ah, yéen ñëpp wax ngeen ko. Bu ñu xamee ni comme ni ko Alaaji Assane waxee, fa muy mujj, baaraam bi dana bind la mu bindoon, tuflit bi moo doon daaja. Ku nekk fa muy mujj, la nga bindaloon nit ci lu bon, di nga ko di nga ci jaaraat.
Balaa koy def bàyyi ci xel.
Ah, balaa nga koy def nga bàyyi ci xel. Dina baax. Te ñu fexe yaru, yar suñuy doom, yaraat suñu bopp, parce que li baax lépp boo ko utiliser ci anim bu ëpp mu lor la. Xaalis boo ko amee utiliser ko naka su dul noonu mu lor la. Sa jabar lu mu rafet rafet, boo ko jàppul ni nga ko war a jàppee mu rëcc la. Lépp la internet bi am na njëriñ li nga leen wax, mais buñ ko utiliser wul ci anim bi ñu ko war a utiliser, mu lor ñu, lor suñu njaboot. Nañ ci bàyyi xel. Te xam ni yàq bi bari na.
Bari na. Ndegam ñoom ñoo mën a def vidéo bay posté masa yàlla mi nu sàkk. Ndax gis nga vidéo boo amee seetlu dëgg, loo defoon at ci ginnaaw, ngénte ga nga demoon 10 ans ci ginnaaw, marqué Polo Thiès. Dañ la koy tegalaat nga koy seetaat. Mais sa vie ci àddina, yàlla na la tegal film bi de. Yàlla na doon ay jaar-jaar yu baax. Xaalis Ndiaye. Mama.
Gis nga, xam nga problème bi ñu am lan la? Dangaa yore lu baax lool, waaye nga seet safaan wa. Damay joxe exemple: ñu may la paaka, nga mën cee defar néeg, mën cee togg, mën cee lu ne. Mën nañ ko defar ci paaka lañ koy liggéeyee. Mais yow nga xooloo loolu yëpp, nga bàyyi ko fa, jël yàq bi rek.
Di jamaate rek.
Parce que tey boo xoolee école yu bari amatuñ bibliothèque, parce que livre dañ koy gën di jafee ña am. Suñ amee connexion internet, ils ont accès bibliothèque bi gën a rëy ci àddina bi. Kon tey jii wareef la ñu am internet à la disposition de tous les élèves. Mais ci kaw tamit mu ànd ak ñu yar leen ba nga xam ne buñ nekkee ca internet ba, dañ cay dem di def ay recherche ca xam-xam. Am na ci sax internet, mun ngaa jàng ca internet sax ba am diplôme. Waaw, donc loolu yëpp nekk na. Donc internet bi La nga xam ne moom la am ci njëriñ, am na ci koom, am na dëkk yoo xam ne yu mel ni Inde, soo gisee bu njëkk comptabilité agence de voyage kii, compagnie aérienne yu gën a mag yi, seen comptabilité fa lañ ko daan defee. Boo demee Maroc, roman yu bari fa lañ ko daan defaree. Léegi ndax nit ñi, tubaab yi ñoo koy bind, jox leen ko, ñoom ñu tàppee ko, defar ko, génne ko. Donc nit mën ngaa toog fii di liggéeyal ay nit ñu baree bari ñu nekk bitim réew. Te ki jënd ordinateur tey moo gën a baaxle ordinateur ki ko jënd démb. Kon ñun ñi nga xam ne dañoo tardé, mën nañoo dabe ba rombaate ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ñu njëkkoon a am informatique. Fi may conclure rek, boo gisee Chine développé, am na benn année ils avaient 45 millions d'ingénieurs. Réew mu am 45 millions d'ingénieurs da ngay développé par force, mu neex mu naqari. Kon li nga xam ne moom mooy xarala yu bees yi, mooy daal fas wi nga xam ne buñ ci yégee dinañ nga war a jëm émergence. Suñ ko xamee noonu daal ci li ko côté bi nga xam ne mooy lu baax li, incha Allah dina baax.
C'est important, émergence tudd nga ko, il faut am ñu ko jëmmal. Ah, je pense que di foofu la ñu war a defaree nit ñi. Ndax ñi nga xamante ne ñooy war a doon les exécutants, loo am plan wala xalaat yu bari, ñi koy jëmmal, exécutants yi, bu fekkee ne amuñu xereñ gi du sotti. Moo tax daal ñu woote woon ndaje mu ni mel. Di leen gërëm bu baax, Alioune Top, sëñ Bamba Thiam, spécialiste ci wàllu cybercriminalité, sëñ Cheikh Gueye, sama doom baay Saneex, maa ngi vraiment rafetlu teewaay gi, Momar Ndaw ak toute la régie, les techniciens, caméraman, le réalisateur. Di gërëm bu baax Ismaël Camara bu RFM, di jégalu nag lépp lu fi nekk tarxiis. Ñi nga xamante ni ñoo ngi def lu baax ci internet, ñu ngi leen di encourager. Ñiy def safaan nag, bu leen neexee ñu bind naa Saneex tam ñu foog ni ñoom nga attaqué. De toutes les façons, moi je lis pas les commentaires. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal panaanu jàmm.